Sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Yàlla na ko sunu borom yàggal te wéral ko. Sëriñ bi mi ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo jiite daaira Muqaddamatul Xidma. Bi mu ñëw nag, ànd naag njabootu waajuram Cheikh Moustapha moom sëñ Massamba, ci njiital sëriñ Cheikhouna Mbàkke ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom laa àndal bàyyi ko foofu. Fekk fi itam njabootu boppam di waa kër sëñ Mamor di rakki Cheikh Moustapha.
Jotaat tam sëñ Cheikh di waajuram di Cheikh Mountakha, moom itam ñu teewal ko fi ndax moo war na ñëw.
Mu teewal itam sëriñ Cheikh moom sëñ Muntaqa mi nga xam ne moom tamit waroon naa ànd ak moom ñëw teew fii.
Dafa am ku wàññeeku, mu dem ci liggéey.
Dafa am mbokk mu wàññeeku, mu teewal ko foofa, moom mu ñëw fii teewal ko, teewal leen fi.
Ci tàmbali waxtaan bi rek.
Nee na ci tàmbalik waxtaan wi rek.
Sëriñ bi leen di sant bu baax.
Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Di leen kañ.
Di leen kañ.
Ci seen taxawaay.
Ci seen taxawaay.
Ndax lii seen liggéey kat.
Ndax liggéey bii ngeen di liggéeykat.
Taxawu jumaa ji.
Muy taxawu jumaa ji.
Di ko sàmm.
Di ko sàmm.
Di taxawu julli yi.
Di taxawu julli yi.
Li war lépp ci jumaa ngeen di ko def.
Li war lépp ci jumaa ñu ngeen koy taxawee.
Waaye nag li ko ci gën a yéem.
Waaye li ko ci gën a yéem.
Mooy li ngeen ci dolli.
Mooy jotaay yi ngeen ci dolli.
Di waxtaanee xam-xam.
Di waxtaanee xam-xam.
Àdduna bépp ñu ngi ci jariñ.
Xam ne àdduna bépp ñu ngi ciy maase jariñoo.
Sëriñ bi nee na gis na ko, yëg na ko.
Loolu sëriñ bi nee na gis na ko, yëg na ko bu baax.
Amaat du ci dolli kuwaat.
Am na leneen lu ci dolli kuwaat nag.
Mooy léeg-léeg gi.
Mooy léegi-léeg.
Léeg-léeg gi.
Mooy leele gi ñi leelee.
Nga xam ne saa yu dog jotee.
Nga xam ne saa yu dog jotee.
Képp ku sa xel nekk ci jumaa ji.
Képp ku xelam nekk ci jumaa ji.
Boo fi ñëwee rek.
Boo fi ñëwee rek.
La war ca kër yi.
La war a nekk ca kër ya.
Moo nekk ci jumaa ji.
Danga ko fekk fii ci jumaa ji.
Ci taxawaay bi sëñ Afe ñoom.
Loolu itam ci taxawaay ci njiital sëriñ Afiya.
Sëriñ bi wax ni.
Sëriñ bi wax ne.
Loolu dem na ba gis na ni yeneen jumaa yi bokk ci yoon wi sax.
Loolu nee dem na ba gis ne yeneen jumaa yi bokk ci yoon wi itam.
Ak jàkka yi.
Ak jàkka yi.
Ñu ngi barkeelu ci loolu.
Ñu ngi barkeelu ko ci loolu di ko fi royee.
Ñoom itam ñu ngi barkeelu li ñu indi muy taxawaay boobu.
Ñoom itam li ñu indi muy taxawaay yooyu.
Ñu ngi ko jëlee ci Haramayni Sharifayni.
Ña ngi ko jëlee ca Xaramayni Sharifayni.
Nga xam ne lépp lu Sëriñ Tuubaa moom.
Nga xam ne lépp Sëriñ Tuubaa moom.
Lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Royteefam mooy léppam.
Kon yonente bi mooy royteefam di léppam.
Waaye sëñ bi nee na xolam sedd na bu baax.
Sëriñ bi nee na kon xolam sedd na bu baax.
Ci seen taxawaay.
Ci taxawaay bu rëy bi.
Ndax yéen amu leen guddi.
Ndax yéen amu leen guddi.
Amu leen bëccëg.
Amu leen bëccëg.
Lépp luy sellal barab bi rek.
Lépp luy tax barab bi sell.
Te buñ nee jumaa ji sell.
Te buñ nee jumaa ju sell.
Mooy dëkk bi sell.
Mooy dëkk bu sell rek.
Waaw, ndax lépp lu ngeen def fii.
Ndax lépp lu ngeen di taxawee fii.
Bu dee murit.
Ci lu am murit.
Da koy daal di roy ci.
Da koy daal di roy ci yéen.
Mu dikkaat tam ci ñi déglu si.
Mu dikkaat itam di jotal ay kàddu ñi nga xam ne ñooy diglu si waxtaan yi.
Di sàkku xam-xam ci jotaay yi.
Di sàkku xam-xam ak di taataan ci jotaay yi.
Sëriñ bi di leen sant bu baax.
Sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax.
Ndax Seexul Xadiim.
Ndax Cheikhuna al Xadiimi.
Bi muy sanc dëkk bi.
Bi muy sanc dëkk bi.
Xamlu ak jaamu Yàlla la.
Xamlu ak jaamu Yàlla moo taxoon mu sanc ko.
Lu ci bokkaat rek.
Lépp lu ci dolli kuwaat rek.
Da cee wàll si.
Da cee wàll yaan si.
Waaye liggéey bu waaju baax.
Waaye liggéeyu bu waaju baax.
Bu ko suñu Boroom nangoo rek.
Bu ko suñu boroom nangoo rek.
Lépp cay topp.
Lépp lépp da cey daal di topp.
Waaye yéen nag yéen a ngi sàmm cosaan.
Waaye yéen nag yéen a ngi sàmm cosaan ya.
Di ko taxaw bu baax.
Di ko taxaw bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di jotal ak cant.
Nee na ngeen dalal seen xel.
Nee na ngeen dalal seen xel.
Xam ne sëriñ bi tax ngeen koy def.
Te xam ne Sëriñ Tuubaa mi tax ñuy def liggéey bi.
Moo bëgg li ngeen def.
Moom lii mooy bëgg-bëggam.
Moo ko bëgg, moo tax mu ànd ak yéen.
Moo ko bëgg, moo tax mu ànd ci ak ñun.
Te da ngeen ci séntu yi ak jàppandal.
Te nañ ci séntu itam ak jàppandal.
Ak taxawaay yoo xam ne.
Ak taxawaay yoo xamante ne.
Daf leen di tiim rek waaye du leen laal.
Dañuy tiim rek waaye dara duñ ci laal.
Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan, mi ngi
Sëriñ bi nee na kon mi ngi tàmbali ñaan gi ci Sëriñ Afiya. Yàlla defal ko wér, defal ko mbooleem ñi nekk ci gannaawam ñépp, del leen ak mucc ak i tawféex. Ndax bu mu doon lim fi mu toll nii, kër gu nekk am na njaboot gu fa bawoo ñëw di taataan si ci jataay bi. Moo xam ci ñi sëñ bi meññ la, wala ñi mu seexal, wala ñi mu defar ci baatin. Loolu di lim bu tasaaroo, day tax li sëñ bi bëgg ci dëkk bi lépp daal di jàppandi. Kon na Yàlla nañ ko yàgg a teewe, teewe koy déwén yu bari. Te at mu ñëw rek gën at ma weesu. Defal nu wér ak mucc. Ñuy xamle, suñ boroom aar leen. Ñiy xamlu, suñ boroom sàmm leen. Te liñ bëgg ci bis bi, muy bis yii, muy Ramadaan di weer wi yépp, doon njariñ loo xam ne day tasaaroo ci Sénégal, tasaaroo ci mboolem àdduna bi yépp, barkeb Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ bi, yow tamit ñu ngi lay ñaanal suñ boroom yàggal la fi lool ci darajay Cheikhul Xaddim mi nga xam ne moom ngay liggéeyal, ñu ànd ak yow liggéey bépp. Yàggal fi suñ kilifa yi nga xam ne itam ñoom lañu àndal liggéey bi, te jiital ci sëriñ Afiya Buso al imam, ñu ànd koog moom liggéey bi mu sax dàkk te yàgg lool, ànd koog mboole mbokki taalibe yi ak taalibe yi Sëriñ Tuubaa yépp. Mu mel ne itam waa daayira Xidmatul Xaddim bokk nañ ci ñi nga xamante ne bi teew nañ fi ci njiital Sëriñ Modou Diop. Day mel ne suba itam, ni ma ko waxe woon, am nañ fi thème boo xamante ne bi moom it ab bind lay doon, muy as-sadaqa wa ahkaamuha fi sharia al islamiya, muy sarxe ak ay àtteem ci lislaam. Lan mooy ay àtteem ci lislaam, sarxe? Di bind bu am solo itam, ki ñu ko war a defal di Sëriñ Seexuna Buso Cumbuleen. Laaj yi nag, ni ma ko waxe woon léegi, ay laaj la yoo xamante ne bi boroomi xam-xam danañ fi ñëw di ko tontu. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am laaj boo xam ne war nga koo laaj, da nga koy dugal ci numéro bi. Am na WhatsApp, 78 689 28 28, 78 689 28 28. Bu ko defee rek danañ ko dugal ci laaj yi nga xam ne boroom xam-xam yi dina war nañ koo tontu, incha Allah. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu jox sëriñ bi mu ñaan. Kon sëñ bi, bismillah. Amin. Amin.